Waaw, décision bu sage la. Bi ma ko gisee, dama cee kontaan, sant Yàlla. Parce que man dafa bokk ci sama bëgg-bëgg. Mooy koor gi lépp dañ ko waroon teg ci suuf. Même procès yi ñu amal ci koor gi sax, man dama ne jaru ko woon. Lu fi jar yàkkamte amul. Munoon nañ bàyyi ba koor gi jeex, nit ñi woor ci dal, woor ci jàmm, woor ci jàmm ak salaam. Waaye coow kooru ren gi, wax dëgg Yàlla, kooru fitna la. Te koor jàmm lay la indi. Koor dafay indi jàmm ci société. Xam nga, boo xoolee suratul qadr, laylatul qadri, xam nga ca sa saar wa daf ne la salaamun hiya hatta matlail fajri. Maanaam bu laylatul qadri jógee, jàmm ji day wasaaroo. Jàmm ji kon weeru koor daf ci am guddi goo xam ne guddi jàmm lay symboliser. Jàmm jooju nag, wax dëgg Yàlla, ni ñu commencé koor gi, procès yi dul jeex. Loo xam ne vraiment du yokk sénégalais bi, du ko wàññi. Wala sax da koy wàññi. Procès yi, peuple bi duñ ci gis seen bopp, amul dara luñ ciy gagné lu dul ay coono. Ñoom it plan d'action boobu ñu amoon, ne dellu nañ ci ginnaaw. Man dama cee bëgg leen rek moo tax ma bëgg ci mooy nit ñi am jàmm. Nit ñi noyyi tuuti daal. Parce que fitna, fitna suba, fitna guddi, fitna ngoon. Te loo xamante ni da bu ñu lay wax ne fitna bi lan la, du lu ñàkk solo lay doon. Wax dëgg Yàlla, décision boobu am na solo. Nañu muñ ba bu ñu woree, lépp lu ñuy def ñu def ko. Waaw, parce que koor gi daanaka jeex na.
Mais gaa ñi ne Macky Sall, heure bu leen fu woowee ci apaisement wala heure bu soxlaa apaisement, ñoom dañu koy may, te bu bëggee dal seen kaw, à chaque fois da ñoom day dalaat seen kaw. Am na sax ci jàngat yu ma dégg ñu ne dafa bàyyi rek fii ak 4 avril, comme dafa soxla ñu may ko temps pour mu organiser feetam, moo tax mu woo gars yi ci apaisement, mais bu 4 avril jàllee da ko ji tegaat dalaat seen kaw.
Waaw, mais xam nga, nit ku nekk nag, nit moom mënul maye lu mu amul. Waaw, tey bu ma la doon ñaan léegi ne la jox ma 100 000 francs, dégg nga, te yoroo 100 000 francs, coowee bari rek, mais doo ma ko jox. Nit ku nekk ni nga mel rek noonu ngay jëfandikoo. Waaw, am na ñoo xam ne dañuy maye, am ñoo xam ne du ñu maye. Mais affaire bi du may ak ñàkk a may. Problème bi combat wu peuple la. Combat la boo xam ne génération bi, combat de long terme la. Dinaa koy faral di wax naan ay même 2024, du loolu la ñuy wax, ah. Ci la élection yi di am. Bu boobaa sax Sénégal taxul mu jag. Sénégal par waaw, 2024 boobu mën nga wax ne am na, mën na beneen gouvernement bu bees dina fi am. Mais bu boobaa liggéeyee tàmbali rek. Combat bi moo gudd te moo yàgg. Yaa ngi dégg, léegi loolu nit ñi faaw ñu def ko ci seen bopp. La 4 avril bu amee, ba pare mu yëkkatiwaat coow li am, mais xeex bi continué waat. Waaw, parce que tey fi mu nekk sénégalais moom ñëpp a pare pour xeex. Dégg nga, nit ñi moom sawar nañ ci xeex, sawar goo xamante ne ni dëgg-dëgg dañoo soxla ku leen dalal. Waaw, parce que nit ñëpp neer yi tàng na jër, bopp yuur yaa ngi bax. Jàpp naa ne amul intérêt moom président de la république 4 avril jeex muy yëkkatiwaat beneen coow loo xamante ni du am njëriñ. Même bu koy yëkkati pour respect, pour worma ju ñuy jox diine ji. Ñun dañoo nekk ci weeru koor, sunu mbokk chrétiens yi nekk ci weeru koor. Ñu dajee ci ñun ñëpp ñuy woor. Wax dëgg Yàlla, mais nañu teg yëf yi wormaal sax diine yi. Ñi nga xam ne ñoo fi incarné diine ji ci wàllu christianisme wala diine l'islam, ñoom ñëpp tey ñu ngi ci lu ñuy tuddee jaamu Yàlla. Mais loolu nañ leen may ñu dal. Yëkkatiwaat ay procès fii ak weeru koor wi di jeex, dara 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 amu ci njëriñ, te du sénégalais bi moo ciy gagné. Parce que procès yii nii xooluñ ci peuple bi de. Peuple bi gagné wu ci dara, dara la ci peuple bi gagné wul, da ciy perte. Parce que ñoom seen compte la ñuy régler ci seen biir. Wax dëgg Yàlla, bu fekkoon ne peuple bi mooy moom moo tax ñuy xeex, ñuy gaawantu procès yi yëpp, xam nga lan la ñu waroon njëkkee? 29 milliards laa dégg. Wala 30 et quelques milliards. Waa léegi
Loo procès bi sax da nga cee bëgg a dugg.
Waaw.
Dama bëgg ñu def ko Partie boppam.
Ok, waaw. Waaw.
Mais dafa am waa kii bi, armée bi dañoo génnee communiqué.
Waaw.
Parce que waa yeewu seen communiqué bi dañ ne dañoo waxtaan ay haut gradé yu nekk biir armée.
Waaw.
Looloo tax ñoom ñu woo leen ci apaisement ñu bàyyi, mais ci saa si armée génnee communiqué ne ñoom armée nañ leen di génnee ci mbiru politique, artu. Ne de tout bord nag ak ku munti doon nañu génnee armée bi ci mbirum politique.
Waaw.
Bi nga gisee communiqué armée boobu, ban jàngat nga ci am?
Man loolu dama koo rafetlu. Waaw, dama koo rafetlu parce que armée moom benn camp.
Wala benn parti wala benn orientation waroo jëfandikoo armée. Armée bi pour ñëpp la fi nekkal. Parce que am na foo xam ne bu ñu fa yeggee, armée bi rek moo ñu mën a atte. Kon ñooñu nañ leen teg de côté. Ñooñu moom, wax dëgg Yàlla, loolu ñu wax. Déclaration boobu man ànd naa
Kon est-ce que du dafa mel ni dañoo, xaw ma nu ma koy tuddee sax, dafa mel ni dañoo, bat moo laay utiliser sax. Waa Yewwi Askan Wi dafa mel ni dañoo dal seen kaw. Armée bi dafa leen jaxaseeg mbooloo mi wala dafa wax ne ñii nii li ñuy wax du dëgg.
Déet, mais de tout bord lañ wax. Ñoom ñëpp. Xam nga léeg-léeg, wax dëgg Yàlla, politicien moom toujours day bëgg a jël lu rëy ñoddi ko ci camp. Mais armée bi comme waxul ne opposition bi génnee leen ma ci li ngeen di def. Moom ñëpp la wax. Nañ jàpp ne ñëpp la wax te loolu te ñëpp la waxal. Armée bi nekk lu fi kenn kenn kenn, réew mi la fi nekkal. Faralul benn parti. Te déclaration bi mën nañ ci jàng loolu. Waaw.
Bu ñuy dugg ci mbirum procès bi, kii di Juan Branco di avocat wu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ñu jékki-jékki mu bind Twitter ne Ousmane Sonko boole ne ko ci avocat yi koy défendre. Mais jour ba mu ñëwee, ñu ne lendemain bi ci suba si bu ñu xëyee la procès bi war a am, ñu refoulé ko. Ba nga yëgee ne refoulé nañ avocat Ousmane Sonko boobu, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, man bi ma ko yëgee nag, dama ne problème dina am. Parce que wax dëgg Yàlla, loolu xëy na man xawma ci wàllu yoon yooyu ñu tëral. Mais xam naa ne xeex bi xeexu bitim réew lay mujj doon. Te li ma ragaloon am na. Parce que waa xale bi maa ngi koy gis mu ngi def conférence de presse.
Mu ngi def ay
Dégg nga, te it nee na dina porter plainte ci cour pénale, xawma lu ne daal moom. Tey fi ñu toll ni combat bi état du Sénégal.
Nee na it li tax gisuñu gouvernement français bi wax boobu ba tey.
Waaw.
Te ñu refoulé seen benn citoyen, ça veut dire que ñoom ñoo dogal loolu.
Waaw, léegi Waaw, léegi yooyu yëpp rek mooy li may faral di wax rek.
Seen loxo mu ngi ci biir.
Gis nga mbirum Ousmane Sonko, mbir la moo xam ne du mbir mu yomb. Saa yoo foogee ne jeex na rek, beneen buntu day ubbeekuwaat. Waaw, beneen buntu day ubbeekuwaat. Moo tax fi ñu toll nii, état du Sénégal mën naa wax ne dina am problème ak Sonko. Waaye tamit dina ubbi beneen combat boo xamante ne ni bitim réew la jëm la aju. Te ce qui est sûr et certain, xale bi nii muy waxee nii, dina am yeneen force yoo xam ne dina ñëw dooleel ko. Te boobaa li lañ ciy gagné ñoom mooy diaboliser état bi. Image yu état bi yàqu bitim réew. Moo tax décision booy jël en tant que état, bul ko jël ci ay réaction. Bul ko jël ci mer. Bul ko jël ci fayantoo, mais da nga war di dal, di xalaat ne lii bu ma ko defee ban conséquence lay jur. Dégg nga, defe naa mënoon nañ ko régler ci beneen façon boo xam ne du jur yeneen coow yi nga xamante ni
Mais ñoom dañu ne Juan Branco dafa def appel à l'insurrection. Parce que dafa bind ne Macky Sall c'est un tyran. Wax ba pare ne décision bu juge yi jël, peuple bi dinañu taxaw temm jàkkaarloog ñoom.
Waaw, mais xam nga kooku avocat la. Dafa am client bu muy défendre. Mais loolu mu wax, waa réew mi yëpp loolu la ñu bëri ci réew mi, loolu la ñuy wax. Doo dégg xale yi naan Macky Sall dictateur. Du tyran mooy dictateur. Loolu la rek. Léegi moom benn client am la ñëw pour défendre ko. Client bi ñi ko topp ñëpp dañuy wax ne président bi dictateur la. Avocat bi continué waat di wax loolu. Avocat kañ luy tax mu gagné rek loolu lay wax. Mais ñoom ñoo waroon jëfandikoo seen xel. Xam ne xëy na xale bii nii, xam-xam bi ñu koy wax ak pexe yu rëy yi mu am, ak procès yu rëy yi mu am. Du avocat foya faya yooyu noonu. Boo looy def ak moom, xamal ne virgule boo ko bàyyi da koy exploiter. Malheureusement dafa mel ni xale bi moom loolu la gagné. Te fi ñu toll nii xeex bu gudd la nar a xeex ak ñoom.
Nee na moom lépp lu muy xeex mooy fu mu toll nii ñëw Sénégal rek ba défendre Ousmane Sonko moom.
Waaw.
Bi ko Pape Alé Niang laajee ban question ndax bëgg nga ñëwaat Sénégal, mu ne moom loolu rek lay xaar fu mu toll nii. Te lépp lu ko mën a def ba mu ñëw Sénégal dina ko def fu mu toll.
Non, xam nga moom procès bi demagul fenn, mais moom gagné na ci. Juan Branco gagné na ci.
Am na ci tur.
Waaw, xoolal sympathie bi nga xam ne am na ko africain yi tey. Partout ci àddina bi. Li population africain yi di wax rek, moom la jàpp di répéter. Boo xoolee idées yi muy génnee, du lu extraordinaire. Mais li sénégalais yi di wax, burkinabé yi di ko wax, maliens yi di ko wax, en tant que ay jeunes, yooyu rek lay wax. Moo tax fi ñu toll ni popularité am day gën di yokk. Jox na ko beneen dimension boo xam ne, parce que tamit nag Ousmane Sonko tey, wax dëgg Yàlla, wutukaay tur la. Maanaam bu amoon tur, Sonko yokku na ko beneen dimension. Surtout niñ ko refoulé, dégg nga, tey àddina bi yëpp di ko déglu lan lay wax. Moom am na lu mu ci gagné. Waaw.
Am na lu mu ci gagné. Si vous venez de nous rejoindre, vous êtes sur 313 digital.